Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Vox Populi daal nay dikk ak ñun nag, dama ne si accident yu bari yi nga xam ne ñu ngay faat ay bakkan rek. Yëglekaay bi nañu gis nga 12 doomi aadama ñoo faatu ñàkk seen bakkan si ab accident boo xam ne ndikki démb la. Juróom-ñett ya nag daal di si am ay gaañu gaañu yoo xam ne maara day taali de. Yëglekaay bi nañu gis nga ab benn camion moo dajeek benn bus nag sa duwaanu Palmeo, accident boo xam ne ñëpp moom la ñuy coow fi mu ne nii. Vox Populi ñu xamal nii gis nga ci nettali accident bi nag, Makhtar Faye la de, di directeur exécutif de la nouvelle prévention routière, daal nay wax nag lépp na fa accident bi demee woon rek. Mokhtar Faye nee na daal accident bi nii la fa tëddee, ndax camion bi moo doon jéem a double nag ñaari oto pour génn. Malheureusement nag minibus bi nga xam ne moom la dajal nag moo nekkoon en face. Waaye gis nga camion ba mu doublé ba xam ne mënatu see génn, dafa daje nag carrément face à face li nga xam ne mooy minibus bi nag. Si la musiba bi daal di amee rek. Témoin quotidien ne ko gis nga nag accident bi nga xam ni moo waral nag 11 doomi aadama, 11 lañu de, ñoo mujjee faatu ñàkk seen bakkan sa axe Ngaay Mexe jàpp Kébémer. Témoin nañu gis nga ba bëggee dégg dëgg, ñu bëri si ñoom nag daal nañ ciy jëlee ay gaañu gaañu yu doy waar. Yéegle kaay bi ne gis nga ba bëggee dégg dëgg nag, drame bi ma ngay xew gannaaw une semaine après accident bi nga xam ne daal nay am sa Ndulumaaji, sa juróom benn nit daal di siy faatu ñàkk seen bakkan. Yéegle kaay bi ne kon koy boo bëggee dégg dëgg, daanaka jege na nag 200 si ay nit ñoo xam ne dañoo faatu ñàkk seen bakkan depuis nag premier semestre sa atum 2023 de. Lii moom métti te jéggi dayo. Tribune yéen kaay bi ne ko gis nga boo bëggee dégg dëgg, daanaka nag si 4 fan nag, si 4 fan kot 21 nit daal nañuy faatu ñàkk seen bakkan nag si kaw tali bi rek. Dara waralu ko nag lu dul accident yu bari yi. Journal des médias bi dañoo xam ne ndikki démb ki nit ak ñaar ñoo faatu ñàkk seen bakkan sa saasi nag ci ab benn collision boo xam ne benn camion moo dajeek nag ak benn minibus sa diggante Ngaay Mex jàpp Kébémer de. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tribune yéene kaay bi dañu xam ne yamu foofu, ndax gis nga yi tamit benn camion daal nay faat nag daanaka ñetti tut tànk yoo xam ne seeni at sax ndeysaan rombul 5 de. Te nag lii ne mel ma ngay xewee nag sa duwaanu Saraya Kédougou. Yéegle kaay bi ne gis nga alxamis bee weesu lu toll nag si juróom benn nit daal nañuy faat ñàkk seen bakkan sa duwaanu Ndulumaaji, sa Matam la xewee de. Yéegle kaay bi ne gis nga sa axe Kaolack Tambacounda Bakel, daanaka foofee nag moo ëpp sax daanaka si ay accident yi nga xam ni ña say faatu ñàkk seen bakkan at bu Yàlla sax te ñu koy nemmeeku, daanaka foofu la gën a bëree de. Sa duwaanu Louga, Linguère nga xam ni moom daanaka année 2023 bii rek daal nañuy wàññi nag lu toll nag si 45 doomi aadama yi nga xam ni dañoo faatu ñàkk seen bakkan, te ni ni mel si accident bi la leen dalee. Tribune yéen kaay bi ñu xamal ni gis nga perte de contrôle yi nga xam ne si oto yi lay bàyyeekoo de, excès de vitesse. Yéegle kaay bi nañu gis nga lii bokk na nag si liy waral accident yi métti yi daal di am rek. Vox Populi daal dañu indil kàddu yi nga xam ne ministre El Malick Ndiaye yëkkati ginnaaw accident bi nga xam ne am na ndikki démb sa Palmeo. Jëwriñ bi nee na gis nga boo bëggee dégg dëgg, gaa ñi nañ ko waxante da dee rek, accident yi daal boo bëggee dégg di koy waral bu dee 100 la, jàppal na 80 yi indiscipline nag total, ñàkk yar ak teggin gi nga xam ne dawalkat yi ñu ngi koy amal ci kaw tali bi de, nañ ko wax rek te dee. Waaye nag gis nga dinañu jël suñu matukaay de radical sax, daañu créer nag li nga xam ne ab benn code de la route bu yees ngir mun a dakkal nag li nga xam ne mooy accident yu bari yi rek, ndax lii dafa ëpp te jéggi dayo waay. Président de la République Diomaye daal nay amal nag li nga xam ni mooy déclaration patrimoine dikki démb. Les Échos yéen kaay di ñu xamal ni gannaaw nag ba mu fësalee ba noppi nag li nga xam ne mooy déclaration de patrimoine, kon moom Diomaye nag fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg dafa endetté nag ba yàqu. Ah wow, dafa yoral ay bor de. Ay ginnaaw loolu jàppal ne moom président Diomaye manal dafa riche laa la wax, ndax këram gi rek ma ngay jar nag lu toll nag ci 274 millions 976 mille francs CFA. Ma la terrain bi rek ma ngay jar nag ci 140 millions, ñu daal di koy tabaxee nag 134 millions 976 mille. Ma ne la waaye kii xam nga ne pauvre de. Kon moom président de la République nag daal nay am nag salaire boo xam ne daanaka toll na nag ci 5 millions, te bor bi nga xam ne yoreel na ko nag ma ngay toll ci 31 millions. Am na benn terrain boo xam ni ma ne la 4 hectares la de, te foofee sax la investir nag lu toll nag ci 44 millions de francs CFA yii. Yéegle kaay bi ñu xam ne gis nga ab oto boo xam ne yëpp daal nañ ko siy lim rek, ab bor bi nga xam ne itamit 10 millions la de, yëpp ñu daal di koy wax rek. Le Quotidien di dikkal ñu nag ci déclaration patrimoine bu président Diomaye bii nga xam ne ndiki démb nag moom président nëbbatawul de, daal nay génne lépp loo xam ne moom la am. Yoor yoor bi Quotidien ne ko kon kay ñii dafa yëf yi demee. Moom président Diomaye nag daal nay am ab benn kër boo xam ne 200 mètres carrés la de, te sa Mermoz la nekk de. Te gis nga kër googee nag buñ ko xaymaa si koppar 140 millions la de. Ab benn oto boo xam ne oto occasion Ford Explorer Platinum la, ma ne la ndaamar googee ma ngay jar nag ci 19 millions de francs CFA, ak benn terrain agricole boo xam ne ngir mbay la de, te 4,3 hectares, mu toll nag ci 15 millions 50 mille francs CFA sa duwaanu Sandiara. Yéegle kaay bi du ñu xam ne ab terrain boo xam ne ma nga sa duwaanu Njaga Ñaaw, te gis nga koppar gi boo ko xaymaa nag ma ngay toll nag ci 3 millions. Kon nag yéegle kaay bi du ñu xamal nii moom président Bassirou Diomaye li mu yor lépp si bor nag te muy amel ko banque, dama ne la boo ko xaymaa lépp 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 30 millions 964 mille 613 francs CFA. Te salaire am nag en tant que président de la République weer bu Yàlla sàkk nag daanaka jege na 5 millions de, ndax 4 millions 859 mille 302 francs CFA la de. Lii Quotidien daal di dikk ak ñun nag si li nga xam ni mooy fortune bu président Bassirou Diomaye.
Faye alalam ak kopparam gu bëri gi yëpp. Yëglekaay bi ne gis nga 15 at nag na def si fonction publique bii. Waaye yëglekaay bi di fas yéene samp ab laaj, dama ne fan la président de la République nag daal di jëlee kopparam gu duun gi nga xam ni lépp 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 boo ko xaymaa nag, buñ ko estimé, daanaka jege na nag 400 millions de francs CFA de. Yëglekaay bi ne gis nga waaw moom président Bassirou Diomaye fan la jëlee nag li nga xam ni mooy koppar gu toll noonu yëpp nag ci 15 at yi nga xam ne daanaka carrière am la de. Waa lii dafa bëri. Yëglekaay bi ñu xamal ni gis nga kon kay privilège yi nga xam ne ñoom inspecteur impôt et domaine yi daal nañ koy am, dama ne la gis nga lii war nañ koo xoolaat de. Révélation yéenekaay bi ñu xamal ne gis nga ci waxtu woowee jàppal ne moom monsieur le maire Serigne Mboup kon fi mu ne ni daal nay relancer waat nag li nga xam ne mooy entreprise Domitex K bii, ndax ndiki démb gaa ñi fi mu ne nii dem nañ fa de ubbi ko nag, daal di fay installé ay matériel. Serigne Mboup nee na daal boo bëggee dégg dëgg damaa bëgg a créer nag emploi lu toll nag si 4000 emplois de, 4000 nag laa la wax si ay emploi. Lii kay lu baax la. La Dépêche républicaine nag di dikk ak ñun nag si usine textile Domitex K la de, moom monsieur le maire Serigne Mboup kon koy fi mu ne nii ndiki démb nag lépp yemb na nag sa diwaanu Kaolack. La Dépêche di ñu xamal ni gis nga boo bëggee dégg dëgg Serigne Mboup di si wedde, ndax gis nga état bi si boppam fas yéene na koo jàppale nag ngir mu atteindre li nga xam ne mooy objectif 4000 emplois yi nga xam ni monsieur le maire Serigne Mboup nee na fi mu ne ni bëgg na koo créer de. Journal Le Regard quotidien daal nay dikk ak ñun nag ba tey si la nga xam ne mooy Barça wala Barsaq bi, ma ne la mbëkk ku tar gi nga xam ne ba tey jugeegul si réew mi de, déedéet. Journal bi ñu xamal ni kon kay boo bëggee dégg dëgg gis nga marine nationale bu sénégalais ndiki démb moo ñu yëgal na nag gannaaw opération yi nga xam ne moo ngi koy continuer di ko amal ba tey si waax yi de, daal nay teg loxo nag ñaari gaal yoo xam ni dañoo yeb ba fees doon wuti ji fi nga xam ni mooy sa diwaanu Espagne. Benn gaal bi daanaka 189 la ñu def te ñaareelu gaal bi 213 candidats ngir amal li nga xam ne mooy immigration clandestine. Gars yi, dëgg dëgg wax leen dëgg dafa jot. Géej gi ñuy jël di ko soobu te moon tey de bés bu Yàlla sàkk nga dégg ñu ne ay junni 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 nit ñu ngi faatu ñàkk seen bakkan ci géej gi. Lu ko fi jar? Nañu toog liggéey réew mi, Yàlla baax na de. Ah waa baax nañu yéen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.